Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo bi mu nekkee gànnaar, am na taalibe yu ko doon siyaar si. Mu gis seen wexi tànk yi am nu mu mel. Mu ni leen lu def nii seen wex yi? Ñu ne ko bu ñuy ñëw waraay bi ñu yor ak sangaal si ak seel yi tax na ceddoy naar yi te mooy saay saay li nu dogale nuy teggi yoon wi. Sëriñ Tuubaa xaadala la maxtaaroo ni leen ba moo def nii seen wey? Ñu ne ko waaw. Mu ni leen ma ñëw. Daal di dugg ci biir génn xasida gu ñu tënke walillahi masalul laala, génn bayit yi: antal xakimu liya kawin rixla wa markaban bikum yaqinil waxla. Ni leen danaa leen ko faya toogu yuy daw ci joor gi. Xëy na suuf si la bëgg a wax. Ba ñu demee ca dal ba di waxtaan ci li sëriñ bi wax, am ku wax ni àjjana lay misaal, waaye waxi sëriñ bi des ko mënta xam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo digg ko ree ndu del si fa moom, mu ni dana ñëw ba bari ba daj àdduna sépp wér na. Allamtanil xayba xatta surtu muntabihan antal alimu lasi allamta yallaahu. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo bi mu nekkee gànnaar, am na taalibe yu ko doon siyaar si.